Képp koo xam ne kii wax laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah, kenn du ko nuyoo. Kon moo nuyoo julit ci àdduna ak bu ñu nekkee aljanna yëpp, moom ñu ngi ko nuyu ñëpp. Di siyaar ñëpp nag, kenn ku ne siyaar ba Yàlla ci moom na ko siyaar ginnaaw nuyoo bi. Di santaat Serigne Touba bu baax wax te doolee sant Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Di ñaan tam Sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wér ko ci kàttanal ko ci lépp loo xam ne daal na ko Yàlla na ko eggale ci jàmm. Ak ñaanal ko sëñ Modou Amdi Modou Mbenda Fall, njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di ko ñaanal tam sëñ Assane mu sëñ Modou Maam Fall ca Daaru Xafoor ak mboolem njabootu sëñ Saliou Fall gi. Kon di nuyu taalibe yëpp nag. Di nuyu Bas, ñu ngi leen nuyu baax, di la siyaar.
Fay bu baax a baax.
Di nuyu gaa yi baax, sëñ Saliou Mbaye.
Kawsara.
Sëñ Saliou Mbaye Kawsara. Kawsara ndeysaan, di siyaar baax sëñ
Sëñ Ibrahima Ngom.
Sëñ Ibrahima Ngom moom itam. Nga xam ne kon defe naa ñoom nañu seq ak jotaay bi. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Di nuyu itam gaa yi nekk ci biir, nga xam ne ñoo tax ñu jàkkaarloog ñoom sëñ Mañaan ak ñoom Moustapha Seck, gaa yi ñu ngi ci biir. Ñoo tax ñu gis nu wala di ñu dégg. Nuyu nañ leen, siyaare nañ leen. Kon Yàlla dugg ci bismillahi rahmaani rahim, dem ba ca pandoo jo muy alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla na sëñ Tuubaa yónnee lépp daraja borom Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, Baye Jamil, ni nga ko ñaanee rek, Yàlla nañu ko suñu borom boole ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye nag suñu borom yàggal la fi loolu te nga wér, te it defal la ngërëmal sëriñ bi, waaye dolli ko sax nag, ndax am nañ ci yaakaar bu baax a baax, ndax mag moo gis mu toqi lool ci jaamu Yàlla, xamal ne ba mu nekkee ndaw kooku caaxaanul. Yaakaar naa sëñ Tuubaa loolu wax ci bu si xaar. Kon Yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay. Waaye di siyaar bu baax ak nuyu jëwriñu Ndakaaru ak li ko wër, di Alaaji Mbàkke yu fay ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi koy jàppale ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, di ñaan suñu borom defal ko ndam biir ak biti, barke Cheikhul Khadim. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom la ñu booleel fii ci daara ji noonu, suñu bàyyi Cheikh Balla, ndeysaan Seydina Jibril Ndaw ak mboolem personnel bi rek, di leen siyaar bu baax a baax. Waaye nag jëriñu caméraman yi tey, ndeysaan Pape Cheikh Bey, di ñaan suñu borom yokk jàmmam. Waaye sëñ ma ñaan mi ne ci régie bi, di ñaan suñu borom defal ko tawfeex. Waaw, mu mel ni nag ndeysaan ñu ànd ak sëñ Ibrahima Ngom, ndeysaan di jànkatu xasida, di tut tànk, di ko jàmbaare. Waaye nag sëñ Saliou Mbaye ñu koy askanalee Kawsara. Kawsara nag moom ku ko wax rek sa xel dem ci Serif Assane. Sëñ Saliou, looy nuyoo mbokk taalibe yi?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa asxina maaha min maa i kawsari man itatahu min jami xalqi yàllaahu. Yaa rabbana habli baqi kawsari yumnal ayaati wa ujuri kasri. Rajawna ila naar fall jannaati kawsara sërifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi ñuy seetaan yëpp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, góor, jigéen, mag ak ndaw, te di leen siyaar bu wér a wér, di ci jiital bu baax sunu kilifa di Cheikh Mouhamadou Mountakha. Yàlla na ko sama borom yàggal daaru duniyaa tam wér.
Amiin, barke Cheikhul Khadim.
Di ko ñaanal it jëriñam bi mu feggool muy Sëriñ Amdi Fall moom Cheikh Modou Fall Mbenda. Waaye noonu lañ koy ñaanale kul ko sant Mbàkke ak ku koy wuyoo, kul ko sant Fall ak koy wuyoo. Di ñaanal njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp, la ko tàmbalee ci Maam Mor Jaara borom Sàmm ba ci Cheikh Massamba may caat ma. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, sama borom defal leen jàmm ak seenu bëgg ci sëriñ bi. Basiru, ñu ngi lay siyaar bu baax, di siyaar sunu baay Jamil.
Da koy fay bu baax.
Ah, di kontaan baax a baax ci invitation bi ak dalal gi nga ñu dalal ci barab bi nga xam ne si barabu Sëriñ Touba la, ci bis bu tedd bii di talaate sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye tamit di siyaar sunu mbokkum taalibe mi ñu fi dajal, di ko baax, di Pape Ibrahima Ngom, jànkatu xasida. Moom it ñu ngi koy siyaar baax a baax, di ko ñaanal jàmm ju ànd ak xéwal, di ñaan liñ namm ci bis bi daal ak waxtaan wi, Yàlla nañ sama borom defal la kawe njot te lépp ñu dajee ngërëmu Serigne Touba. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina.
Amiin, barke Cheikhul Khadim. Macha Allah, Serigne Saliou Mbaye Kawsara, di ñaan suñu borom yooyu yokk sa jàmm ak waa Kawsara yëpp nag. Maa ngi siyaar bu baax Serigne Jibril Kawsara, ndeysaan, nga xam ne gars yi man bu mu déggee Kawsara rek sama xol day sedd lool, ndeysaan. Waaye ñoo ngi siyaar bu baax nag directeur port autonome de Dakar ak mboolem personnel port bi yëpp nag, di leen siyaar bu baax a baax, di ñaan rek suñu borom def tawféex te màggal gi nga xam ne ñoo ngi ci war a dugg di safar, nga xam ne balaa dara rek maanaam ñu daal di ciy àgg. Ndeysaan, taxawaay bi nga xamante ni moom la directeur daan am ci Touba Masaalikul Jinaan, ci taxawaay bi ñuy am nga xamante ne nii mboolem kuy dem Touba rek ñu mën laa yóbbaale. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm te lépp àgg barke Cheikhul Khadim, te suñu borom fay yiw def yiw barke Cheikhul Khadim. Mu mel ni nag noo ngi dalal bu baax nag suñu jëwrin Pape Ibrahima Ngom, nga xam ne Yàlla dogal na sax ñu mosoon a bokk jotaay Ci 20 fanu koor gi, ànd koog suñu baay Afiya Cobaan, ndeysaan, di ñaan suñu borom yokk jàmmam, di suñu jëwriñ, di suñu xarit, di suñu baay, di suñu nijaay, di suñu lépp ci kër gi, yaatal lool te yaatu. Yàlla na Yàlla yokk jàmmam. Nga xam ne ndeysaan yaakaar naa nag xel kom jaaga sax ñoom jamono yi ñoo nga fa ndeysaan, ak liggéey bu yaatu beeg lépp rek ci tout tànk yi Serigne Saliou yi. Yàlla na Yàlla yokk jàmmam. Pape Ibrahima, ñu bëgg nga nuyoo mbokk taalibe yi, waaye nag ñu aadoo rek ku miin sama jotaay man xam ne damay bëgg jànkatu xasida bi wala tuddkatu Yàlla bi léemu jotaay bi ci xasida ba noppi ñu soog a tàmbali. Ana looy nuyoo mbokk taalibe yi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك. عبدك ضعيف محمد، محمد ku sopp Njool Makka bayna لبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jërëjëf.
Macha Allah. Ah waaw, lii de am na solo lool. Nuyoo leen mbokk taalibe yi.
Waaw, ñoo ngi gërëm bu baax mbokki taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou, di ñaan suñ borom yàggal ko fi lool ba lim yéene liggéeyal maam mu àggale ko, def ko ni mu ko bëggee, barki yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Noonu la ñuy ziare yéen ñi ñu bokkal plateau bi, ñii di suñuy nijaay, ñii di suñuy waajur. Wax dëgg Yàlla, ngeen di ay nit ñu baax ñoo xam ne fu leen fekk yéen a ngi taxawal lu baax, di wax lu baax, di ko jëf. Kon nag ñun dañ leen di bàyyi xel, di leen safoo, di leen teewlu. Yàlla na Yàlla defal leen tawféex, defal leen ndam lu rëy te guddal seeni fan, wéral seeni cër. Yaakaar naa télé yi bëri na, waaye yéen moom da ngeen liggéey Serigne Touba te Yàlla rek tax. Yàlla na Yàlla defal leen ci ndam lu rëy, barke xasida yi. Noonu laay ziare sama buntu ci Seexul Xadim, Serigne Falilou Mbacké, ma nga nekk ca Touba Umul Xura, di nuyu doomam Serigne Moustapha Mbacké. Noonu laay ziare waa kër Serigne Baba Fall, ku mel ni Cheikh Mouhamadul Falilou Fall, ba ci suñu maam Serigne Fall ak Cheikh Abdoulaat Fall, ñëpp waa Touba Ndouf, ñu ngi leen di beral nuyoo bu baax a baax. Jërëjëf.
Macha Allah. Ah waa Pape Ibrahima, xam naa nag ni nga jàngee, maanaam dafa am koy roy wala naka la demee noonu, air bi nan la dikkee?
Waaw, air bi ma yor nag airu Serigne Xaarim Ndaw la.
Xaarim Ndaw.
Serigne Xaarim Ndaw ci Khombole. Moom nag bi di nekk tout tànk ci lañ ko doon toppandoo. Ginnaaw gi nag comme que xaw na noo màgg, mooy waral léeg-léeg ñuy xaw a génn suñuy bunti bopp. Waaye maanaam boo xoolee ni ñuy jànge, boo xamee Xaadim da ngay xam ne ñun Xaadim la ñuy roy. Waaye nag du tee dañuy def suñu yëfi bopp, bu ñuy génn lu bees it suñu jàngi bopp la ñuy jàng. Ndax itam nit ki boo ko dee roy ba ñëpp ne mën nga ko, du day waral nga war a di jéem a génn feneen.
Waaw, nga xàll sa
bëri na air yi ñuy jàng yoo xam ne yëpp ñun ñoo ko moom. Noonu daal la demee.
Jërëjëf. Mais est-ce que air bi xaw la mel lu arabe tuuti?
Waaw, loolu nag am na ci.
Waaw.
Ndax léeg-léeg sax nga jàng ci barab, da ngay pare ñu ne waaye sa air bi moom garaaw na de, dafa raar. Loolu moom ñu ma koy wax bëri na. Waaye nag lépp daal tawfeex la. Ñu ngi ciy yëngu bu baax a baax nag. Xam naa bëri na ay mbir yu ci nekk yoo xam ne bu temps bi yaatoon doon ko mën a yaatal bu baax a baax a baax. Wallaay.
Maanaam dafa am ay xasaayit yoo koy jàngee air bi, comme ni nga jàngee maanaam air bi nii, dafa am ay xasaayit yoo xam ne dëppoo naa ak moom ba nga mën ko jàngee noonu.
Waaw, léeg-léeg ma am xasida goo xam ne dama koy jekkoo air bi. Ma koy jekkoo lool, nga xam ne baas bu ma ko jàng moom, yaakaar naa bu ma bëggee baas bi yëngu day yëngu. Loolu moom yëg naa ko. Ñi may ànd itam xam nañ ko ci man. Ndax am na air xasida yoo xam boo ko jàngee air bi, ku toog ci baas dana bu dee Sëriñ Tuubaa rek ko ñor dana ko yëg. Loolu moom dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ndax fi mu ne am na baat bu mu ci doon jàng. Firki bi daay rasulillahi. Comme air boobu bu ko jot bi mayen ban yaatal ko, maam dañ ko daan jàng mu yéeme lool. Nga xam ne ñaare fu ñu ko jàng rek ñooñu yëg ne kii moom li muy jàng raar na te yéeme na. Wallaay.
Ndeysaan. Ah, mel na ne xam naa fondé moom, xam naa ne ñàkkoo ko moom, am nga ko, ndax nii nga yëkkatee air bi moom macha allah. Beneen bi ci topp mooy maanaam ndax da ngaa bokk ci ñi nga xam ne, xam nga man góor gi nga wax sax taxul ma miin ko. Air bi tamit taxul ma miin ko. Waaye est-ce que génnee nga ay son yoo xam ne dañ koy melal ba boo tàppee ci YouTube bi mën a dégluwaat air bi, comme tey bu ma fi jóge woon fan laa mën a dem pour gis ne rek yow jot ngaa jénnee lu mel noonu wala jot?
Waaw, Sëñ Xaadim nag moom mi ngi fii Khombole.
Waaw.
Moom mi ngi ciy yëngu bu baax.
Waaw.
Ba tey jii.
Waaw.
Waaye nag damay dégg sama benn jëwriñ ju ñuy wax Serigne Moussa Sène. Nga xam ne moom mooy sama lépp moom. Am njàng sax Yàlla dogal na ci ma loon ko jànge. Damay wax ne ma roy baax na, waaye soo dee roy ba xam ne yow mi mën ngaa fel feneen, da ngay fel feneen.
Waaw.
Moom dañu koy wax lu bari. Mooy waral ñaare suñuy génne suñu yari bopp YouTube ak foo dugg rek di nga fa mën a am suñuy son wala suñuy vidéo, loo bëgg di nga ko fa mën a am. Ndax ñun lu ñu jàng rek buñ xëyee gars yi dugal ko. Ba ci TikTok beeg fépp rek, ci jataay yi ñuy seetaane yëpp boo fa duggee di nga ko mën a am. Waaw, mais moom mi ngi Khombole. Moom itam boo tàppee Sëñ Xaadim Lo di nga gis ay jàngam ak yooyu. Muy ku jàmbaare lool, di ñaan Yàlla defal ko tawfeex, defal ko ndam.
Ah, sa yëfi bopp de moom daa gën a wóor, ndax numéro 2 moom bu ñu koy wax rek numéro 1 baa fa nekkul.
Mu nga kon.
Kon faaw nit moom cim njàng, faaw nga am ku la teete, faaw nga am koo roy, faaw nga am, ndax yaakaar naa ñun sax jullit ñi dañ ñoo royloo Seydina Muhammad. Kon day mel ni nit moom faaw ala budda faaw mu roy, waaye bu royee nag ba am fu mu toll, faaw moom it nag mu jéem a fexe xàll yoonu boppam ngir moom it am sax ñeneen ñu ko roy, ndax àdduna moom noonu la doxee.
Ndax boo xoolee barki dem rek ñoo bokk baas bu ñuy jàng. Barki dem rek.
Yaa ngi moom.
Waaw, maa jàng jox ko mu jàng.
Ndeysaan, ndeysaan, macha allah.
Dem rek.
Ah, loolu de moom ndamam la moom.
Ndeysaan, ku baax la te woyof.
Macha allah.
Léeg-léeg bu ñuy def clip wala son sax moom na ngay gis mu di ci participer bu baax.
Waaw.
Léeg-léeg mu ne sama wàll na ñëw, nga xam ne moom dalaa boole ci boppam.
Dëgg la, ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax moom Sëñ Xaadim Ndaw.
Alhamdulilah. Maanaam waaye am na jàngkat yoo xam ne de nit da leen roy ba am fu mu toll, ñoom ñu am ci benn gis-gis mu xaw diis ci ñoom lool, nga xam ne sax yenn saa yi waaw, waaye yéen moom loolu dalu leen, te jàpp nañ ne naka jekk jàngkatu xasida moom dafa war a yaatu, war a laabire, war a fexe sax ba ñu maanaam ñu mel ni ñoom ñu bari am, ndax li fi am ci ay Xaadim Gueye, li fi am ci ay Cheikh Diop Mbaye, li fi am ci ay Modou Aïda, li fi mel am ci ay Moussa Kalam, kenn mun leen wàññi. Waaye yàlla na Yàlla barkeel rek, yàlla na Yàlla barkeel. Bokk nga ci ñi nga xam ne tamit maanaam am nañ lu mel ni ay dalal ton wala am carte artiste wala xaw a moderne daal, ndax tey yow lii nga laxasaa yoo xam naa ne yaa ko so maanaam yaa ko ñëw. Te beneen ba ci topp it man mi sax am na boo mu waajaloon, waaye xëy na Yàlla dogal ma yeeslu ba noppi rek, waaye ndeysaan maanaam lépp seenu jàppandi. Léegi ndax yu moderne yooyu yaa ngi ci?
Waaw, loolu moom ñu ngi ci bu baax a baax.
Ah, ndeysaan.
Ndax comme ni ma koy waxee rek, li naan ko am kilifa rek, li naan ko am kuddu dool ak loolu moo nu dal. Doon am kilifa yoo xam ne lu njàng mi dox dox da buñ demee ba xaw a yëg suñu bopp sax dañuy delloo si. Loolu nag Serigne Moussa Sène ca Touba Ndouf da caa bokk. Moom du ñu seetaan benn yoon. Heure bu ñu demee ba nit ñi, xam nga léeg-léeg nit ñi xaw laa bëgg a dugal ci yenn yi sax, waaye moom dala ciy génne waat. Wax dëgg Yàlla moo tax suñu métier la ñu yor fii ci Colobane, di liggéey nekk teer. Loolu moom ñu ngi ciy yëngu bu baax a baax a baax.
Mais jàngkat yu mag yi yor nañ ay métier de, waaye dañoo mujj rek waaw.
Ndeysaan, waaw, loolu moom dëgg la moom.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaye moom daal fonk ko daal la ma wax.
Wér na.
Boo leen ñaar yëpp boo waree jàngi comme que suñu métier bopp la ñu yor, buñ jàngee ba ñëw rek heure buñ noppaloo rek daal cay dellu.
Ndeysaan.
Ne mu jógee fii fa laa jëm.
Léegi noo def ak question bi dalal ton ak carte artiste? Dalal ton mooy comme tey bu ma la woon balaa ngaa décrocher dinaa jot benn son, ndax yow son yooyu am nga yoo xam ne sa bos la yow.
Waaw, loolu nag amaguma ko nag.
Ah, jotoo ko am, ndeysaan.
Amaguma ko nag.
Waaw.
Ndax fi mu ne boo ma dee woo, maanaam day sore normal rek.
Man nag ci man mën naa sonné samay son wala not loolu yooyu, waaye loolu moom amaguma ko wax
dëgg la. Waaye carte artiste tamit jotoo ko am, maanaam luy melal ne yow maanaam fee nga xamante ni mooy ministère de la culture, artistes yëpp ne fa, nga xam ne kay yëngu ci lii ak kay yëngu ci leeg ku mën a doon, te yow ngay fent dara rek da nga caa bokk. Yow carte boobu amoo ko buy melal ne yow fa nga bokk.
Waaw, loolu di wax dëgg yàlla.
Waaw, loolu moom xam naa dañuy dox ay jéego jëm ci rek, ndax nit booy yëngu ci dara, ndax liir bu juddoo buñ ko déclaré wul, bu ñu reconnaître ne sénégalais la, ndax bu boobaa lépp lu sénégalais war a am du ko am. Ndax boo xoolee, na ma yàlla baal, pandémie bi weesu rek am na jàngkat yu fi toog yoo xam ne am na lu ñu leen mosal, lañ mosal waykat ba ak rappeur ba ak leneen ak leneen. Te jàng day ñun suñ patrimoine di culture bi nga xamante ni moo ëpp solo, am fu mu jëm, am lu muy jàngale, am lu mu joxoñ, am lu muy wax. Waaye nag kon ñun waruñoo seetaan ba jàpp ne yëf yi ci baas bi la yem ak rek ak màggal geeg yeneen da ci aju. Kon yàlla na yàlla yokk sa jàmm. Ndeysaan, ndeysaan. Baye Jamil, Baye Jamil, xam naa ne maanaam jëwrin jàng na. Njàng mi nag wax dëgg yàlla man moom am na nu ma def, parce que air bi moom man daal man xàmmeewu ma sax air bu mel nii nag ci xasida yeeg yooyu. Yow maanaam loolu ban gis-gis nga ci am?
Waaw, jërëjëf. Air bi nag xam naa ni ni ko waxee mooy noonu la demee. Xam naa du bu ñu miin ci ni ñuy dégg air yi ñaar, waaye nag gannaaw daf cay jàng rek tarjumaan te jot la yegg ci bayit yi, moo tax am na lu ñu des daal ci li ma ko war na kii.
Waaw,
waaye li mu tàmbalee tax waaw dafa dugg nag ci bayit yi ba yëkkat lu ay bayit ba kii sax, waaye du teetam li mu tàmbali ci nga xam ne rek xëy na comme bu duggee ci biir itam xëy na noonu rek lay demee. Roy itam nag mënut a ñàkk. Xam nga fi ñu toll nii wax sànq ci roy jàngkat, di nga roy benn jàngkat bu mag boo xam moo la mag ci yëf yi, nga dem ba nga xam ni ku la dégg ni kii comme diw, wala ñu ak kii de sawaay moo man sawaay léegi. Jàngkat booba ci boppam nag daa def ay tëj fël, daa def benn njuuj njaaj.
Waaw, mooy li may wax sànq rek.
Génne benn affaire boo xam ne Comme moom rek ngay roy, di génne benn affaire boo xam ne dama koy sànnee.
waaw. Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax ñaare boo siiwee lépp dafa gaa dañ koy roy. Léegi jàngkat bu siiw def.